Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju réy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar. Nuyoo boobu ak siyaar bi ñu ciy jiital Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi lool te mu wér, ba naal wu mu naal fas yéene ko liggéeyal Serigne bi mu yeggale kook sagoom. Waaye di yëkkati wàcc waaye di ko jox moom Serigne Sidi, mu joxal ñu ko ku càllawloo ci Serigne Touba ak noo ca bokke. Waaye nag joxal ñu sunub siyaar mbooleem koo xamante ne bi yaa ngi ci keppaaruk Seyduna Muhammad ngën gi mindéef, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay. Di siyaare bu baax mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri yëpp, di ñaan suñ borom tëlewul dara, yàlla na leen defal jàmm ci barkeb koor gi ñu génn, ci barkeb bis bu tedd bii di bisub korite. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci siyaare. Waaye nag di siyaare mboolem koo xamante ni bii rek yaa ngi bàyyi xel émission gëstu mag ñu baax ñi. Tey nag gëstu mag ñu baax ñi dafa soqi ay jéego ñëw ci dëkk bi di Mbampana. Mbampana nag di dëkk boo xamante ne bii bu ñu ko tuddee xel yépp dem ci Sëriñ Mamar Penda, mbokkum Sëriñ Touba ma léppam. Sëriñ Mamar Penda moomu nag moom la ñu xeeñtu si tey fii ci Mbampana, fa seeni koo waxtaani jukko yi mu làmboo, waaye tamit lenn ci taarix lu nekk Mbampana te ump ñu bari, muy njabootuk Sëriñ Touba gi fi tëdd ak njabootuk Maaram Mbakke gépp. Xam naa mbokk yi damay bañ a guddal, dinaa ci ànd daal ak Serigne Fallou Mbakke moom Serigne Modou Mor waxtaan wi incha allahu rabbi mu baaxee ñu lenn ci taarixu Mbampana, waaye diggante ñaar ñooñu nga xamante ne bii moo indi sababu ñu ñëw fi tey xeeñtu si ko, muy Serigne Mamar Penda ak sangam bu baax ba Serigne Touba Khadim Rasoul. Maa ngi ci ànd ak Serigne Gora Diallo, mu fas yéene leen a wan liggéey bi ci wàllu caméra bi, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Xam naa mbokk yi damay bañ a guddal, dama leen di jox dig daje rek ma waxtaan ak sëriñ bi, incha allah ñu bokk ko jariñoo ñun ñëpp. Yàlla nañ ci am ngërëmal Sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéen a gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju réy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te cey jiital sëñ Touba Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaanal sunu borom yàlla tëliwul dara, yàlla na ko fi yàggal te mu wér. Niñ ko baaxoo defelee, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaay. Waaye nag di siyaar mbokku téléspectateurs yi télévision Mafatihul Bichri gépp, niñ leen ko waxe woon nag. Tey jii nag ñi ngi fii ci dëkk bi di Mbampana. Waxoon leen léegi sunuy kàddu ni ñu fas yéene waxtaane ci seen émission bii di gëstu mag ñi, sunu sëriñ jàmbaari sëriñ Touba jooju di sëriñ Mamar Penda. Bi ñu ñëwee nag ñu ngi ko ànd ak njabootam, kii féete ci sunu wet, ñu fas yéene ànd ak moom waxtaan wi, mooy sëriñ Fàllu Mbàkke di sëtub sëriñ Mamar Penda. Waaye nag mi ngi feggoo ak mbokkam di léppam, moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax, muy sëriñ Xaban Mbakke, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm. Mu mel ne mbokku téléspectateurs yi, kon émission bi di gëstu mag ñi tey, jikko yi ñu bëgg a xam Mooy jukko yi nga xam ne mag ñu baax yi ñu làmboo woon nañu ko ba kenn ku nekk mën caaroy jariñu ca. Loolu moo tax tey ñu ñëw fii ci Mbampana, ñëw nag xeeñtu si jàmbaar jooju. Kon xam naa bala maa sori samay kàddu, damay jox Sëriñ Fallu, su ko defee moom mu nuyu ak mbokk yi koy seetaan, ñu doog a jublu ci liggéey bi. Sëriñ Fallu, kàddu gaango.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamda lillahi nahmaduhu wa nastahinuhu wa nastaghfiruhu wa nauzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Mourtala Gueye, ñu ngi lay nuyu, yaag télé Mafaatihul Bichri ak sa mbokk mi nga àndal, di leen nuyu ci turu Cheikh Mamadou Bassir ibnu Sëriñ Modou Mor, di xalifab Sëriñ Mor Penda. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turam, di leen wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Teewaay bi nag maa ngi ko ànd ak sama mbokk Sëriñ Mouhamadou Xabban Mbàkke mi di sama lépp, fekk fi bokki teel bi ñuy wax Sëriñ Modou Diop ak Sëriñ Mbay Kàbb ak Sëriñ Cheikh Diouf ak Sëriñ Mbàkke Sène ak Maam Mor Sène ak ñu wax Iba Sène. Ñoo fi jot teew, ñi ci des dañoo nekk ci tool yi. Kon daal ñu ngi leen di dalal jàmm ci teew gi ñu fi teew, ci ngeen di def lu ko mat di jeextu mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Tuubaa. Kii ñuy waxtaan nag di kenn ci ñoom, di Sëriñ Mor Penda. Kon daal ñi ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm.
Sëriñ Fallu, noo ngi lay delloob nuyoo te di la ko siyaaree te di la sant bu baax ci jàppandal gi, ndax jot gi bëriwut lool, waaye ni ñu ko bëggee woon rek noonu nga ñu ko defale. Mu mel ni bi ñu la ci woowee it da ngaa wax ni ki ngeen ma woo moom, fu ma ci nit woo rek ma wuyu si la, te lu ngeen ci bëggit ma defal leen ko. Kon loolu ñu ngi koy seedeel mbokk yi lay seetaan yépp ak fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, di wax ne jàppandal gi sant nañ ci Yàlla bu baax. Mu mel ni mag ñi nga xamante ne bii ñu àndoon ak Serigne Touba, ku leen di tudd mënoo tudd ñaari mag ñett te boolewoo ci Serigne Mamar Penda mii ñuy xeeñtu si. Ku mel ni Serigne Moussa Ka boole ko ci woyam yu bari yoo xamante ni bii seedeel na ko ca. Loolee nag moo taxoon ñu bëgg mbokk yi nuy seetaan xam kan mooy Serigne Mamar Penda, nu mu bokkeek sëriñ bi, ak lan moo ko indi ci sëriñ bi, ak nu mu nekkee woon ak sëriñ bi. Loolu mooy laaj bu njëkk bi, ñu dikk ci beneen laaj bi.
Barkalla, Sëriñ Mor Penda moom mbokkum sëriñ bi la, waaye daa jaayoon ak bokkam lépp jënde ko ak taalibe. Sëriñ Mor Penda, sëñ Daam Seynabu moo ko jur. Sëñ Daam Seynabu, Amadou Josi moo ko jur, Ceerno Farimata Maharam. Cheikh Mamadou Bamba bu ñuy wax ci askan, Maam Mor Anta Sali ko jur, Maam Balla Mbàkke Maharam. Kon noonu lañ bokke. Ah, fa tabaarakallaa, ku teelu ji sëriñ bi italam ànd nga wax ne moom ànd ak sëriñ bi, moom ànd ak sëriñ bi te sëriñ bi wóotiwut yoon bi, ndax Mbàkke Kajoor la ko fekk. Loolu it sabab moo tax mu fekk ko Mbàkke Kajoor, ndax sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi ak sëñ Daam Seynu mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Mor Penda dañoo nekkoon lenn. Ba nga xam ne Maba Jaxu mi ngi wootee Saalum, ca loolee mu woote woon muy jihaad ja mu woote woon, sëriñ Daam Seynu mi jur sëñ Mor Penda mook sëñ Mor Anta Sali ñoo àndoon. Booba ci saayir sëriñ bi at ya bëriwul, waaye nag daa mel ni sëñ Daam Seynu ba ak rakkam sëñ Sàmba Caam ñu teeloon a xam sëriñ bi lañ ak seen waajur yu jigéen daa soxna Penda Ka. Bi ñibbisee, jógee Saalum ñibbisi, Maam Mor Anta Sali yàlla dafa def dafa jàll Mbàkke Kajoor. Mbàkke Bawol gii nga gis, wax nañ ne gent na ñetti yoon. Sanc bu mujj bi nga xam ne moo sax Daam Seynu mi bàyyi sëñ Mor Penda ak Sàmba Caam rakkam ñoo ko sancaat. Biñ jógee Saalum, Maam Mor Anta Sali moom mi dafa jàll Mbàkke Kajoor. Bañ sancaatee dëkk ba bam taxaw, ñu dem ca Maam Mor Anta Sali xamal na ko dëkk ba day dañu defaraat nañ ko ba dañu bëgg mu ne leen nag moom Xas na diis, waaye nag da ngeen di ànd ak sëñ Mor Jaara mu nekkal ko fa. Su ma ko soxlaa, su ma leen soxlaa woo ko yónni ko, yéen su ngeen ko soxlaa wax ko mu ñëw ci man. Maam Mor Jaara sababas loola fa la nekk. Boobu fi ñuy wax bàpp gi fa lañ dëkk. Bañ fa dëkkee ab diir, Yàlla def kër ga di lakk ba lakk yetti yoon, waaye saa su jàppee rek ci ruqam Maam Mor Jaara wax nañu ca la jàppee. Bañ xalaata tuxal dëkk bi, Maam Mor Jaara wax leen ne leen ginnaaw ñetti lakk yëpp ci sama ruq la tee ma ne sefeet génn ba xam. Loolu mooy sabab mu jógee ci bàpp gi sañc fi ñuy wax Mbàkke Xewar. Loolu moo ko indi. Bi loolu amee ci yàgg gi, sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Daam Sinu bi nga xamee ne Yàlla def na ñu def ci nekk ci noonu, ñoom nag ñu teeloon a xam sëriñ bi rek, muy sëñ Daam Sinu moom ak Samba Thiam rakkam. La muy doon doon gone ci ñoom, ñu ko joxoon cër la, ndax Yàlla te leen xamal loolu. Bi nga xamee ne def nañ noonu, Maam Mor Jaara nekkal fa di ndawal sëñ Mor Anta Sali, ba Yàlla def sëñ Mor Anta Sali wàcc ab liggéey fa Mbàkke Kajoor. Sëñ Daam Seynabu dem ca xew-xew ba mu jeex mu delsi. Ku ñuy wax soxna Asta Penda, moo sëñ Mor Penda ñoo bokk ndey ak baay, jigéen la. Lii ma lay wax moo ko nettali sëñ Baara, doomi sëñ Mor Penda, mu nettali ko. Nee na keroog bi nga xamee ne Yàlla def na sëñ Mor Anta, sëñ Daam Seynabu jóge Mbàkke Kajoor, ba mu ñëwee ca marax magi Mbàkke ñëw di ko siyaare sëñ Mor Anta Sali, ndax booba dem yombul, waaye moom demoon na ndax moo doon kilifa. Soxna Asta Penda nee na maa ngi gegganu ci sama baay nii, waaye la mu doon wax lépp fàttewuma ko. Bi mag ñëwee leen wax leen mbir ma nam demee ak nii mu yéemoo, waaye xamal na leen de sëñ Mor Anta Sali moom de maa ngi moom suñu diggante du sore. Noonu it moo am, ndax seen waa kër ñi fekkante nañ ci muuraay biñ muuroo ba muuri nag, soxna Penda Ka mi nga xam ne mooy way jur sëñ Mor Penda, taxoogum taxoo nag sëriñ bi ak xamoon ko la wax ne moom day dem Mbàkke Kajoor seeti doom jooju ñuy wax Moodu Mbàkke. Ba mu demee sëriñ bi téye ko fa ba mu yàgg lool. Sababa sëñ Mor Penda dem Mbàkke Kajoor mooy seeti soxna Penda Ka way jur boobee. Ba mu demee sëriñ bi téye ko fa, maanaam booba am njàngam sëñ Daam Mbàkke doomi sëñ Mor Penda nee na am njàngam des na, sëriñ bi moo ko mottali ba sëriñ bi wax noonu mu waxee, koo xam ne jàng rek la fi indi mën ngaa seeti feneen, koo xam ne li ma namm nga namm nag mën ngaa toog. Sëñ Mor nag bokk ca ña nga xam ne ca ña fa toogoon la moom. Ma de xam ne yaakaar naa askanu Mbàkke wii ku dul maam Cerno Birahim yaakaar naa jóge ko ci sëñ Tuubaa, ndax moom am naa ak moom ay at sëriñ bi door a yoote ni lii mooy sabab ak ànd ga fa tabaarakallah ba jaa ngi.
Jërëjëf sëñ Fallou, yaakaar naa mbokk yi nuy seetaan loolu leer na naññ ci sunu jàmbaar jooju di sëriñ Mamar Penda ak dikkam ci sëriñ bi ak ni mu ko jàppe ak waajuram bu baax wa ak askan wi nga xam ne mooy càllale gi ko boole ci Maaharam Mbàkke ak ni mu bokkeek sëriñ Touba, lépp sëriñ bi indi na ko ba mu leer ci bopp ñi koy seetaan ñépp. Waaye mu mel ne sëriñ bi am nañu beneen laaj boo xam ne bëgg nañ nga dimbali ñu ci. Boobu nag mooy woy yi ma wax léegi ne sëriñ Moussa Ka doon na ko seede ci sëriñ Mamar Penda. Mën nañu cee jàpp wenn wek bi muy wax ni naari gànnaar ya sëriñ ba jox na leen ay giléem, sëriñ Mamar Penda ko wommat andi. Kon loolu dañ ciy jàngate ne sëriñ bi bi mu nekkee gànnaar, sëriñ Mamar Penda dafa nekkoon ci wetam, wala fii ci dëkk bi la nekkee woon ci wetam, waaye jaxasoo googu daal bëggoon nañ nga baaxee ñu ci tuuti.
Bi nga xamee ne ñëw na jox boppam sëriñ bi, sëriñ bi day mel ni tàggoowut ak sëriñ Mor ci liggéey bi, muy ñu ànd Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol, Daaru Marnaan, Daaru Salaam, Daaru Marnaan ba Tuubaa. Ndax lu ci ne rek sëriñ bi moom dafa taxawoon ak moom, ndax ànd nañ ñëw bi mu jógee Mbàkke Kajoor, yaakaar naa Mbàkke Bawol la ñëw, dem Daaru Salaam, ñëw Tuubaa. Tuubaa gii li ma ne la taxawoon na moom, bi mu ko joxe boppam it dafa taxaw moom. Wax na ne mas naa ànd ak sëriñ bi fii fi Touba, bi sëriñ bi wut pàkkab Touba, ànd ak moom ñuy dox, sëriñ bi fitna ji ak ni muy doxee ci bant yi, sëriñ bi di waaxu ba mu yàgg mu summi ay dàllam, sëriñ Mor fab daal tegal ko ci kanamam, mu solaat ko ba mu yàgg mu summee ko ba muy yett yoon. Bi mu ko summee yetteelu yoon, sëriñ Mor di ko fab, mu fab loxoom teg ci mbagam, ne ko: "Sëriñ Mor, damaa bëgg ma wax la pàkk bi war ma ji ma ko jox ba du ma ko solul dàll. Képp ku fi mas a ñëw, pàkk bi la tax a jóg. Am na ñu fi ñëw ba jóge fi, maanaam pàkk bi xamuñu ko, gisuñu ko, moomuñu ko. Man nag ba ma ñëwee di ko wër, xamal na ma boppam, Won na ma boppam, nangu na maa moomale boppam. Sëriñ Mor war ma jooju laa am ba dëkk bii su pàkk bi du ma ko solul daal. Loolu ñu jàngee ci ñun taalibe bi, kon war ma juñ jox Touba rek doyul. Ndegam sëñ Touba ginnaaw Yàlla moomale na ko, won ko ko, mu am jooju war ma, kon tey ñun taalibe bi war nañ ci am jooju war. Sëriñ Mor ne muy dox ak sëñ bi ba mu yàgg, sëñ bi mel ni dafa bëgg a julli yor yor jublu feneen. Sëñ Mor ne mu wax ci xelam ne sëriñ bi de daa mel ni daa gëlëm. Bis nee na mu ne def na gay gay rek, mel ni dañ ko wan kaa bi moom sëñ Mor. Bi sëriñ bi sëlmalee daal dina wëriñ, daal di muuñ, daal na ko sëñ Mor xamoon na, xanaa xamoon ne foo kooku ñuy julli di ko jublu, ñun fu mu jublu mu fekk nu fa. Kon ni ma ne la taxaw gi ànd nañ Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke, Daaru Salaam, Daaru Marnaan, loolu lépp mook sëriñ bi ñoo ko ànd. Bi nga xamee ne sëñ bi mi ngi dem gànnaar itam, dafa am batale bu mu batale woon. Sëñ Mor bokk ci batale ba. Kon ndax dafa watoon juróom-ñaari nit la ñu woon yoo xam ne ay kilifa lañ, mën nañ ca tudd sëñ Mor Penda ak sëñ Afia Bousso ak ñeneen. Wax leen ne leen yéen ñii de seen liggéey àgg na, waaye nag daa am lu ma Yàlla sant ci yéen, ndax seen ak denc soxna man la war, su ma dama bëgg a dem ba ñëw, ku ko ci man sartal leen jox da nga nekk ba ma ñëw. Juróom ñëpp ñoom jumbul sartal daa mënut daje ci ñoom ba ñoom takk nañu soxna, ba mu des sëñ Afia Bousso ak sëñ Mor Penda. Keroog bi nga xamee ne jóge na ci géej gi, dafa wax ne la njëkk di farataam mooy denc leen. Moom yaakaar naa bi muy jóge ci géej gi waru fee fekk doomam ju war a mat a dem kër. Waaye Maam Mor Jaara mi nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay, ñaari doomam la jël, fab kii mu jox ko soxna sëñ Afia Bousso, muy soxna Faati Kenn mi nga xam ne, soxna Faati Kenn mi nga xam ne mooy taam Maam Mor Jaara bu jigéen, fab soxna Xari Mbàkke ma ca tege jox ko sëñ Mor Penda. Foofu fi lañ toll ci bi mu jógee ci géej gi. Ah, gànnaar googu itam, keroog bi sëriñ bi dem gànnaar, ñaar rek la ànd ci ñu sant Mbàkke, yeneen sant laay lu sant Mbàkke. Bi muy jóge fii di départ, sëriñ Afia Bousso, sëriñ Afia Mbàkke rakkam ak sëñ Mor Penda la ci àndal. Loolu yaa ngi dégg ci waaye sëñ Massaaka di wax ne déglul ma wax la ñu santoon dem gànnaar ànd ak sëriñ Tuubaa ci ñëpp yi jàmbaar, njëkkal sëriñ Afia rakkam mooy jiite, sëriñ Mamar Pendaay loxoom du wuute. Kon foofu gànnaar fa am na yeneen xisa it yu fa am. Bu fekkente ne laaj bi mën naa yem foofu, nga laaj leneen, bu fekkee mën na jàll. Waaye gànnaar nag des na moom. Waaw, gànnaar bi nga xamee ne Yàlla def na sëriñ bi ànd ak moom dem, sëñ Afia moom laa jiite bu jiituwut, sëñ Mor Penda mooy loxoom. Bari na kilifa goo xam ne ci ñi joxe seen bopp gànnaar, bari na ñoo xam ne bu ñëwee sëñ Mor ca xëy na sëñ Mor la leen sëñ bi dalal ba woo leen, jëflante ak ñoom, yewee leen ñu dellu. Bari na ci kilifa yi nga xam ne fa lañ gànnaar lañ joxe seen bopp, ndax bu fàtte ne si yoon bi ñii Mbàkke Kajoor lañ joxe seen bopp, ñii Daaru Salaam, ñii Daaru Marnaan, ñii gannaaw géej gi li ci ëpp gànnaar ak Jolof la. Gànnaar googu moom sëriñ bi dafaa ne woon, waaye yitte ju mosaa am li ci ëpp su koy jël si fii ñame yebal sëñ Mor Penda mooy doon njiit la. Am na beneen xise bu ci am boo xam ne dafa am mennaat sëriñ bi am loo xam ne da koo soxla fii, wut mbooloo boole leen ak sëñ Mor ne leen ñu indil ma ko. Bagage yi nag am ci loo xam ne sëñ Mor yow kat boo duggee bagage sangam na nga ko yor. Bañ demee ba ñu ko bay dugg si gànnaar, naar yi dogale leen. Bañ leen dogalee mel ni la sëñ Mor yoroon moom lañu am soxla. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, yal na Yàlla dolli leeram, mos doon koo nettali ànd ci ak tàngoor lool. Bañ demee bëgg nangu lam yor, mu jëflanteeg moom bañ damm ñaari baaraamam. Waaye teewul nag yan boobu yónn na ko sëriñ bi. Damay wax ne ñun waa kër sëñ Mor Penda ñu war a góorgóorlu lañ ci jub, ñu war a góorgóorlu lañ ci bëgg ak sëñ Tuubaa, ndax ànd bi li muy bëri bëri bëri, sëñ Mor nga ci xam koo xam ne làggal nañ ay ciram ngir bëgg sëñ Tuubaa am. Keroog sëñ Abdou Lahad bi mu na koy nettali, maag sëñ Bassirou ñu ànd xëy si, muy jamono yi nga xam ne lay joxe, lay yokk jumaa ji ba ñu yóbbu suñu addiya. Keroog bi ñu agsee rek, ki njëkk a dajale daf ne yéen daa mel ni baatin ngeen am, ndax sëñ Abdou Lahad bi mu xëy ba tey ci sëñ Mor Penda lay waxtaan. Biñ fekk man nag sëñ Modou Diagne ne bi su génnee rek ngeen mën a dugg. Biñ ne tëll ci warandaay rek, sëñ Abdou Lahad def ne laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak àll dana yéen di war sant Yàlla rek laa leen def loo. Daal nuy nettali xise boobu nam demee, daal ne sëñ Mor da jëflante ak naar bañ damm ci moom ñaari baaraam, waaye tiwut la sëñ Tuubaa yoon jot na ko. Loolee ci la sëñ Moussa di wax ne sëriñ Momar Penda ay xaritu Bamba, fugraas la woon, Bamba def xolam ba ab seex la woon bu fonk xeeti njàmbaar, ku wedd ñaar ña ko dogoon ca jàmbaar ca gànnaar. Loolu moo waral woy woowu.
Ah, gànnaar itam fa tabaarakallaa, sëñ bi dama la wax ne ba mu jógee ba ni mu dem ci géej gi mosut a tàggoog moom. Sarsaara gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ne inna lazina ila sarsaara xasado siyaarati faaraxo daari ne aw saara. Sëriñ Dam Mbàkke doomi sëñ Mor Pen nee na nett li ma ne ba ñu tuxoo ca barab ba ñu war a dem gànnaar dem Sarsaara, nee na sëriñ bi daa woo sëñ Mor boole kooku fer ne nañ leeral fa ñu war a dem, jox leen ak giléem ak saako pepp. Nee na bi ñu ñëwee ba tàmbali di leeral, benn naar war ak giléem di xool di xool di xool ba ñu moo leen gën a ràmbal di wéy. Sëñ Mor ne leen kee de wallu lay wuti, waaye nag na ngeen loj giléem bi dafa saako pepp bi teg ko ci sib bi. Nee na nes tuuti naar yu bëri wër leen kii, waaye ñoom ñoo ñang ci la ñuy def rek. Ba mu defee loolu mu yónnee ci sëriñ bi wax ko li mu gis. Ba mu demee mu ne ko boo nee neel sëñ Mor bi ñu fi jógee dem la ma saytaane wax na ma sa fere yooyu nga yónni danaa leen yàqal, waaye boo demee nee duñ leen mënal dara. Naar yi bi ñu ñëwee dañuy wër di wër di wër ba yàgg ñu woon leen gannaaw dem. Ndog mii ma la wax keroog bi nga xamee ne yàlla def na yoon wa yàgg, dégg naa sëriñ bi ba mu njëkkee bugg def ne fere yi de waroon nañoo agsi, ba jant soo def ne nañ taal ab sébb ndax tàkk gànnaar gi, bu fekkee dañoo gëlëm ñu gindiku ci. Wax nañ ne bi ñuy agsi daa fekk sëriñ bi génn ci jàkk ji, waxtu wa nag moom waxuñ ma ko. Bi mu ñëwee nuyoo ak sëriñ bi ci biir jàkk ne ko sëñ Mor bisimilah. Bi ñu agsee ci biir mu ne ko sëriñ Mor dem ngeen ba ñëw, mu ne ko waaw. Mu ne ko mbaa dajewu leen feek ñenn? Mu ne ko ah kay daje nañ feek ñenn de. Mu ne ko mbaa jëflantewu leen? Mu ne ko jëflante nañ de. Mu ne ko mbaa defut jeexit ci yaram wi? Sëñ Mor moom yëgul li ko dal ñaari baaram yi. Mu ne ko déedéet. Ba mu ko wax ko ba yett mu ne ko sëriñ Mor, mu ne ko ah, mu ne ko tàllal loxo yi, cër yi de am na ñu ma tawat fii. Ba mu tàllal loxo la fekk ñaari baaram yi damm. Mu am lu mu ko jox loo xam ne loolu moom ak lu mu ko ci dël loo xam ne loolu moom nañ ñuy jéggal nu bàyyi ko noonu rek. Gànnaar daal loolu lañ ci jot a am ci diggante sëriñ Mor ak sëriñ bi.
Waa kay jërëjëf Mbacke Balla, sant nañ bu baax. Yaakaar naa ne mbokk yi lay seetaan it te umpale woon sëriñ Mamar leer na nañ ci sëriñ Mamar. Kon jàngate nañ ci li tax a jóg émission bi, ndax émission bi taarixu mag ñu baax ñii ku mel ne sëriñ Mamar ak i mbokkam ak seexi sëriñ sépp li ñu ci jublu rek ci taarixal leen, tudde ko gëstu mag ñu baax ñi, mooy jikko yi nga xam ne làmboo woon nañ ko ak seenu njàmbaar, ñun ñi nga xam ne xamuñu leen woon ñu mën caaroy jariñu ca. Loolu moo tax a jóg émission bi. Waaye yaakaar naa ne tey ku déglu lii nga wax ci njàmbaaruk sëriñ Mor ci diggam ak naar yi, mu mel ne loolee da caa jiital ak bëgg njëkk, ndax nit ki boo ko bëggul rek doo ko lëggéeyal. Kon digganteem ak sëriñ Touba doon na ci feeñal ak mbëggeel, loolu leer na naññ. Njàmbaar ga it noonu la ko ca feeñale, da cay wane ne rek képp ku ànd ak sa kilifa war ngaa sax ci di ko lëggéeyal, tey toppi ndigalam tey bàyyi tereem. Kon loolu leer na naññ, kon ñu ngi la ci siyaare bu baax. Waaye mu mel ne nag sëriñ bi ñëw nañ ci dëkk bii ñuy wax Mbampana. Mbampana nag bu ñu ko tuddee xel yépp jëm ci sëriñ Mamar Penda, ndax moom Mbampana moo ko sanc wala da ko fee fekk, wala lenn ci taarixu Mbampana li indi tur wi, ndax am na weneen tur woo xam ne mi ngi ci loolu it loo ñu ciy baaxee.
Moom xam ne Mbampana moom dëkk bu fi yàgg la, waaye sëriñ bi ni ma la ko waxee bi gànnaar jeexee, xam nga bi sëriñ bi ñëwee bi ñu ko jëlee gànnaar Jolof lañ ko indi. Sëriñ Mor booba këram a ngi Daaru Marnaan, muy siyaare ji ko ñëw ba benn at na mu siyaare ji ñaan sëriñ bi ndigal na damaa bëggoon fu may liggéeyee ji. Mu ne ko kon da ngay dem dëkk ba ñuy wax Mbampana néeg ma fi maa ngi ñëw. Kon xamoon na moom njaareem la jëm si. Bi sëriñ Mor jógee xam nga am na Mbampana gu ne ca Bawal. Waaw, ba mu jógee sax wax na ne foofa dem, waaye ba mu fa toogee diir mel na ni tegtali fa la sëriñ Tuubaa yebal, am na loo fa war a xam. Ba mu fa toogee diir am lu ko yàlla xamal, mu ne waaw ndax geneen Mbampana am na, ñu ne ko waaw. Ñu ne ko mu laaj fu mu ne, ñu ne ko googa ma nga ci diggante Njaaréem ak Tuubaa. Mu door a ñëw fii fi Mbampana gi. Ba mu fi ñëwee fekk na Mbampana aw tund la, Mbampana ngi fi, tund yi mooy Mbampana, waaye njéyeen a ngi fi, njéyeen kaw, njéyeen suuf ak mbéy. Ba mu ñëwee nag Mbampana la dal. Maami ngóor sii waaye njóobeen yi sëriñ Moodu mi toog ay maamaatam ñoo dalal sëriñ Moor, Li am lim fi am ci suuf it ñoo ko ko jox. Mu ne fi di fi liggéey, yaakaar naa jiitoo na fi sëñ bi 3 at. 1909, yaakaar naa boo ko seetee, ndax ginnaaw 12 la fi sëriñ bi ñëw te jiite na ko fi 3 at, 1909 lañ ko fi indi. Kon sëriñ bi moo ko fi yebal. Dëkk bii di dëkk boo xam ne ni ma la ko waxee, soxna Anta Sali Kan mi fi, kon lu taarixe la. Sëriñ bi bi mu nekkee Jolof, bañ koy indi Njaareem, bi mu ñëwee ba tollu Ndula gii la wàcc fa soxna Faati Mbàkke, doomi sëñ Mor Faati, yaayi sëñ soxna Faati Mbàkke moo jur sëñ Mor Faati Touré moom Madina, mook maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay. Foofu it sëriñ Mor defee am ak bokk ak Mor, ndax Seynu maam sëñ Mor, sëñ Daam Seydou mi ko jur, Seynu mu jiyee ma jur Daam Seydou boobu ak maam Anta Ndiaye ñoo bokk Ibrahima ak ñoo bokk baay. Bi mu ñëwee ba Ndulo, sëriñ bi taxaw nuyoo ak ñoom ba noppi ne leen: "Xanaa kër Mor Penda day war bu fee sori?" Sëñ Mor Faati moo ko wax ne soriwul de, waaye dafa xaw a wàcc yoon wi. Te sëñ bi xam nga mu ne kon nañ dem ba àgg. Sëñ Mor Faati nag xaritu sëñ Mor Penda woon la, dégg naa fu mu ko mos a gis dana ko: "Yow de yaa ma xam ngeen ak sëñ Tuubaa", daana ko kafe ak moom. Sëriñ bi ne kon na dem ba Njaareem door a ñëw Mbampana. Bi mu ñëwee ba Njaareem, te sëñ bi xam nga musta génn ndara woo day ñaan autorisation. Benn yoon la fi lañu fi xam fu mu fi génne jëm ci penku bi muy Xuru Mbàkke, te bi yor yor fi dellu. Bi mu xamee ne mënu fee ñëw nag, moo sëñ Mor Penda ba mu ñëw, mu ne ko: "Damaa bëgg Mbampana nag ma fuutal kër." Kër gi fii la ko defoon, muy juróom-ñaari kees. Bari na yére yu ñu jëlee Jolof yoo xam ne day wax ne nañ ko yóbbul ci këram nga ca Mbampana. Am na jeexit ju fi des yoo xam ne ca loolu la woon. Juróom-ñaari néeg yooyee, néeg bu ne sëriñ bi indi na fay lal ak i bagaas. Bi mu demee nag ba xam ne moom jóg yombatu ko, ndax mënut a jóg te tubaab bi yóbbu la, woo sëñ Mor Penda ba mu ñëw, mu ne ko: "Bagage sàngam ak bagage sàngam, yaakaar naa loolu ay téere nañ ma ko indi, te la ca des lépp nga barkeeloo ko." Juróom-ñaari lal yi am na bu ci des ci néeg bii la nekk, ma nga fa. Lal boobu wax na sëñ Mourou Mamoun moo ko jëndoon, jot ko sëriñ bi addiyee ca Njaaréem, mu ne ko nag ma ko yóbbal ci sama kër ga ca Mbampana. Kon Mbampana loolu mooy sababas li fi indi sëñ Mor Penda. Ab dëkk la woon, sëriñ bee ko fi yebal. Bi mu fi ñëwee nekk na fi diir, liggéey loolu na ko fi kër ba loolu itam am na. Kon loolu foofu mooy sabab li ko fi indi. Ñu jàll ci beneen laaj.
Macha Allah, sëriñ bi, sant nañ bu baax. Wax dëgg Yàlla, xol yi sedd nañu guy. Nit ñi jotaayoo ak yow rek, sunu xol sedd na. Kon yaakaar naa mboolem ku lay seetaan it xolam sedd na guy. Waaye mu mel ne léegi njoos nga ko ci taarix, am na mag ñu baax ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bii, sell lool, bokk ci njabootu sëriñ bi te tëdd fi. Sababu li leen fi indi ak mag ñooñu ñan la, nga baaxee ñu ko.
Loolu ba tey lay njëlbéen gi rek na ma la ko waxee woon, soxna Anta Sali Kane moo fi jiitu, ndax Maam Mor Anta Sali, soxna Anta Sali Kane, maam Balla moo ko yoroon. Maam Mor Anta Sali rek la fa jot a am ab liggéey mat foofu, sëriñ bi yeewi ko, maam Balla yeewi ko. Fekk na moom waa mbii yi nga xam ne fi la nekk am nañu bokk ku ñuy wax sëñ Mbiy dëkkoo ko, am ci ku ñuy wax Buuba Mbay wala Jëmb Mbay, kooku moo sëyi xule, am fa soxna Atta Xule. Atta Xule moom ñu jox ko maam Mor Jaara, maam ci sëñ Seex Atta ak maam Balla Mbàkke. Loolu kooku maam Anta Sali Kan bi mu ñëwee kooku la fi am. Sëriñ bi nag bi ñu ko indee Njaareem, moo magi mbéy neen barabab soxna Anta Sali Kan ba, ndax ràññi ngeen ko? Ñu ne ko ñaari barab la de, loo xam ne benn la ci, waaye nag xamuñ bu mu ca doon. Sëriñ bi ne leen: "Bu ngeen demee ñaari barab yooyu, bu ngeen demee bu ci ne na ngeen tibb suuf def ko ci morsa, te barab bu ne suuf sam jóge na nga xam ne tëjoon ma ko." Ba ñu ñëwee jox ko ñaari ëmb ya, teg ko ci kanam, mu fab ca benn ëmb tekk ko, di ñaan di ca tifli, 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 ba mu soob ko mu takkaar gu jox ne leen: "Barab ba suuf si jóge, bu ngeen demee na ngeen ko màndar ba mooy barabu soxna Anta Sali Kan ba." Ñu def ko. Waaw, bi nga xamee ne Yàlla def na neen Njaareem, soxna Umi foofa la wàcceeb liggéey. Xam naa nekkoon na fa sax, ndax am na xise buñ ma nettali woon ci mook soxna su Gaawaan. Boobu moom mën naa xam ne rek nekkoon fa mook soxna su Gaawaan, waaye xise ba sax jërul kii. Bi nga xamee ne Yàlla def na soxna Umi ñëw fa tawat fa, Yàlla def mu wàcceeb liggéey, mu war a suñ Mor Penda fii ne ko: "Umul Xayri mii de maamam dafa may laaj wettal rek muy Anta Sali Kan, Nag ma ko yóbbul foofee ci soxna Anta Sali. Fii nga jógee na nga fi jóge guddi ba baa ngay àgg nag bu leer gi dog. Wax nañ ne lampi photophore la sëriñ Mor Penda yor. Ne ko it toppatoo ba lu sa waa kër bu leen ko toppatoo, buñ ko jegee. Wax nañ ne booba barab bi lu mel ni ak dédd moo ko wër. Semaine boobu sëñ Mor dafaa yable ñu àll dédd ga ba mu set, defar ko ba mu leer. Ca semaine boobu la ko sëriñ bi woon ne ko yóbbu fa soxna. Kon moom am na lu ko sëriñ bi wonoon. Fekk na soxna Xari Mbàkke mii di doomi Maam Mor Jaara te sëriñ bi joxoon ko sëñ Mor Penda mu dëkkoo ko. Bi mu ko dëkkoo bi wàcceeb liggéey, daa yónnee ci sëriñ Tuubaa ci njaareem, yónnee Mbàkke ci Maam Mor Jaara, xamal sëriñ bi ne ko soxna Xari de dafa wàcceeb liggéey. Sëriñ bi ne ko sëñ ci am ci yéeme loolu daa ndax bañ koy jox sëñ Mor daa am sart bu mu ca joxe woon. Waaye sart booba nag mel ne ni matali wuñ ko bala ci sëñ Mor def ko ci. Bi nga xamee ne yàlla def na sëñ Mor wax ko sëriñ bi, sëriñ bi mel ni dafa xaw a yéeme ca dem ga. Daa di wax ne, daa di wax sart ba mu waxoon, loolu jërul leeral, xanaa dañ ko defut ñu am luñ ci am ne waaw kay, ndax Xari Mbàkke mii de sama borom dafa maa xamaloon ne ak ruuxam moo di canam. Mor Penda benn dërëm bëggutoon mu dem ci te sëñ Mor def ci. Sabab dem gi dañoo wax ne sëñ Mor Faty Touré mii mën a tudd moo joxoon sëriñ bi sàqam ñett, sàq moom it sëriñ bi jox ko sëñ soxna Xari Mbàkke, ndax mooy wujjura moo ko jox soxna Xari di ca dem bëgg caa bojj ba mu dogal loxoom ci la ko ndox suuf laale mu wàcc liggéey. Loolu mooy sababam. Ba ndaw la demee nag sëñ Tuubaa ne sëñ Mor na ndaw la ku ñuy wax Maam Balla Mbàkke rakam, wax nañ ne moo ko waxi sëriñ bi. Ba mu ci yéeme ba noonu ne ko boo demee ci penku këram am na garab ak diggu fa ne na ko fa dana fekk, dana ma fa fekk. Loola foofu la ko def. Soxna mi itam mi ngi fi ci njabootu sëriñ bi la. Soxna Xadi Mbàkke mi ngi fi, doomi sëriñ Tuubaa la, moo ko Seex Mamadou Basiir ñoo bokk way jur ñoo bokk sëriñ wu jigéen, ñoo bokk sëriñ bi. Soxna Astu Mbàkke mi ngi fi, mooy taawub sëriñ Basiiru, moo jur sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Aziz. Sëriñ Mbàkke bu wax nañ ne doomam a ngi fi, wax nañ ma sëñ Masamba it am na fi doom ak mag ñu bari, ndax sëriñ bi bi mu ni njaareem bëri na koo xam ne bu wàcc liggéey day wax ne nañ ko ko yóbbul Mbampana, ndax Mbampana am lum ci wax. Sëñ Moodu Mbàkke Gelongal, soxna Fati Mbàkke moom sëriñ Tuubaa moo ko jur, moo ma wax ci làmmiñal ma bëri na mbooloo moo xam ne ñoo bokk nañ ñu topp ci man soxna Fati Mbàkke leen jur. Foofu fa Mbampana la sëñ bi digle woon ñebal fa ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Ñooñu daal ñu fi teew la. Am na ñeneen ñu sant si la ñoo xam ne itam ñoo sëriñ Basiru ñoo bokk way jur jigéen, ñoo xam ne ñu ngi fii ci barab yi, ak yeneen i doomi kilifa yoo xam ne ci ndigalal sëriñ bi yoo xam ne bii ne njaareem fi la ne jabal. Loola it tegtal la bu wér, ndax sëriñ Bara Mbàkke doomi sëñ Mor Penda nee na dégg na ci suñu waajur sëñ Mourou Mor mi nga xam ne mooy taab sëñ Mor Penda, ndax moom sëñ bee ko yar, mu ne dégg na ci sëriñ bi mu wax loo xam ne dafa wax ne bindee fii ëllëg Tuubaa la ñuy jaar jaar Xuru Mbàkke ñoom Mbampana dem fa ñuy dem. Loolu sëriñ Bara Mbàkke moo wax ne sëriñ Modou ko wax ne ko ci sëñ Tuubaa la ko déggee. Loolu it sabab suñ mën a nangu la, ndax fii ci saw bi moom soxna Oumy Mbàkke moo fi mujj ak soxna Xadi Mbàkke ci doomam. Mbampana it yàlla cëral leen cër boo xam ne ci sëriñ Tuubaa, sëriñ Tuubaa cëral leen ko. Damay wax ne ñoom rek ñu mën a tàllal seen loxo ne sëriñ Tuubaa defal leen lu mu deful kenn, ndax foo dégg ñu def ñu rob fa doomi sëriñ bi, sëriñ bi dafaa dëkkoon wala njaboot gi dëkk. Ay Mbampana gi sëriñ bi dëkku fi, njaboot gi dëkku fi, mu fab ay doomam andi fi. Loolu cër la boo xamante ne waa Mbampana wala ñoo xam ne cër leen loo xam ne cëralu ko kenn. Kon loolu ba tey mën nañu yem foofu ci ñi fi jot nekk ci njabootu sëñ bi. Ah, beneen laaj boo ko amee ñu leeral la ko.
Sëriñ bi, sant nañ bu baax tey gërëm. Tubaarkàlla, macha Allah, yaakaar naa ne loolu nga wax ci Mbampana doy na sëkk. Bari na dëkk yu mag lool te taarixu yoon yu bari fa lool, te njabootuk sëriñ bi tëdd fii nekkuñu foofa. Kon loolu doy na cant yàlla. Te it loolu it ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dogal Mbampana ji seenub cër, sëriñ Mamar Penda di seenub cër, war nañ koo xam bu baax te jàpp ko. Kon yow itam leeral boobu nga xam ne umpoon nañu baree bare ba ci man mii di wax ak yow ak keneen ku mel ni man sax ku nuy seetaan, bari na ñu xamante ne bii njabootuk sëriñ gi tëddoon fii, gi tëdd fii ump na leen, te tey loolu leeral nga ko ba mu leer naññ. Kon yow itam ñoo ngi lay sant di la gërëm, suñu kem kàttan lott nañ ci, waaye ñu ngi lay dolli ak cant gu wér.
Xanaa comme waxtu wi dab nañu, ñu jox la rek nga baaxee nu kàddu gu mujj gi, su ko defee ñu mën a tëj jotaay bi.
Kàddu gu mujj gi moom, noonu ñooy Sëñ Mor Penda rek laay gën a dénk sama bopp, di nu gën a dénk, ndax Sëriñ Touba na mu àndee ak Sëñ Mor Penda, ndax xam nga Sëriñ Momar Penda ay xaritu Bamba. Xam nga yonent li ñu bëri bëri, Ibrahima Xalilullah ngay dégg, Ibrahima mooy xaritu Yàlla, waaye nag Sëriñ Momar Penda ay xaritu Bamba, loolu it ci moom nga koy déggee. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo sëtu ci moom, nañ góorgóorlu lu baax, ndax Sëñ Mor daa am lu ko Yàlla dénkoon, lu ko sëriñ bi dénkoon. Dégg naa mos na ko nuyu, mu jox ko lu doo xool ba mu yàgg, mu ne ko: "Mor, noonu naa li ma gis ci bopp bi, bi jaaw la." Mu ne ko: "Ah, nuur na ko de." Mu muuñ dal na ko: "Loolu da jar na sant Yàlla, yar gone ci ndawal ba mu soq bi jaaw te mosoo ko jàjj, ak Sëñ Tuubaa lu mu jàjj nu mu yombe." Kon ñun ñu sëtu ci moom war nañoo gën a góorgóorlu ci jub, war na gën a góorgóorlu ci bëgg Sëriñ Tuubaa, ñu sax ca. Loolu daal lay dénk sama bopp, di dénk képp ku aju ci moom. Te sëriñ bi taxaw gi ma la wax rek, foofee nga xam ne sëriñ bi mu ñëwee di nettali fu mu mas a toog Sëñ Mor Penda nga fa. Am na ci netti ba dégg nga la, nee na ker na gis na Sëñ Maam Jaara, moo di ko ñaax te di ko dolli jaara. Nee na ker na gis na Rasulullaahi, mu dee ko loolu desu ko xam bi lay ku weddi li laajal Sëriñ Mor Penda, moo fekkee waxtaan ak roog bande. Sëriñ Touba ba ko Sëñ Mor joxee boppam defee musta tàggoo moom ba ci njaareem gi mujj na Maam Mor mënatu fee toog. Waxtu wu demee ba wax ak moom ba mu yeewi ko, buy dem mu dabaat ko, ba daa mujj wut ñaari néeg la wut kër Sëñ Afi Mbàkke nekk fa. Daan dem bay summi ko, sëriñ bi waat ko mu ñëw, ba dafa mujj ñag wut ñaari néeg. Waaye Sëriñ Tuubaa nag lu mu def si ñaari néeg yi sëñ yooyu ma defoon ci kër Sëñ Afi, ndax kii bee gudd moo gàtt, waaye kon nañ la ci leer bari la war sëñ ca Tuubaa baak yëpp. Waaye nag lii rek doy nag leer ci jàmm gi, ànd gi ak joxe gi boppam ak ni mu demee ak sëriñ bi ak taarixu Mbampana. Li ñuy wax daal, nun waa kër Sëñ Mor Penda nañ góorgóorlu bu baax te xam ne sëriñ bi daa am lu mu àndee moom, am nu mu ko doon wax muy ànd ak moom. Fa tabaarakallaa, kon ñu jéem a yem fii. Bu ñu doon wax ba suba it mën naa lay wax fu mu ànd ak Sëriñ Tuubaa ak lépp. Kon daal nañ góorgóorlu. Ñu ngi leen di sant nag bu baax yéen Télé Mafatihul Bichri, ndax lii ngeen def lu mat am solo, ndax ak jàngale la, ndax seet kàngam yi nga xam ne dañoo ànd ak Sëriñ Tuubaa, ngeen di gëstu nañu ànde woon, ñu di ko leeral. Képp ku bëgg lu baax wala nga am pësteef, loolu ak yokk la. Kon na ngeen xam ne njàngale mi ngeen di jàngale ak lii ngeen def lu Sëriñ Tuubaa ànd la. Yàlla na leen Yàlla taxawu te kàttan na leen ba fu ngeen bëgg ngeen ànd fa. Lii nag bu leen ko gàttal, fu ngeen xam bàyyi Sëriñ Tuubaa rek na fa dem. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare it États-Unis gi bu yàggul laa fa jógee, le 17 juin bi laa fa jógee. Am na lu fa ne ci njaboot ak Sëñ Mor Penda, ñu am taxawaay lañ ci barab bii. Ku ñuy wax Sëñ Abdou Lahad ma nga fa, doomi Sëñ Abdou Del Sëñ Mor Penda. Ku ñuy wax Sëñ Aliou Mbacke nga fa, soxna Sooda mi ko jur, Sëñ Modou Mor ko jur, Sëñ Mor Penda ko jur, ak yeneen i bokki taalibe. Ku ñuy wax Daam Mbay, moom ñooy xarale ci lii nu fi sëriñ bi sédd, ndax barab yi nga xam ne ci la soxna si ne lépp taxawaay mi ngi ko ciy def, lu mu yaakaar ne ràpp na rek mu ngi def, ndax daaw rek la fi ñàkk ay millions ngi miirewaat ko. Te it am nañ taxawaay boo xam ne fës nañuy def barab bi. Barab bi sax wutal nañ ko plan, plan baa ngi nii. Lii mooy plan barab bi. Waaw, kon ñi ngi leen siyaare ñoom ñooñu seen taxawaay. Mbooloo lañ fa ñoo xam ne Mbampana gi ci lañ cosaanoo, waaye nag sëriñ bi ñor na leen, soxna si ñor na leen ak njabootu sëñ bi fi ne, ndax at mu jot dañ ko fiy defal bis, ñoom ñooñu taxawaay yu rëy rëy lañ cay taxaw. Fa tabaaraka, ku ñuy wax Alaaji Njaay, Fallu Mbay, Sëriñ Mbay, mbooloo nga fa daal yoo xam ne ña nga fa ca itam seen taxawaay lu mat man ñu ngi leen siyaare. Lii sax sabab bi yàgg nañ ko sàkku ñoom. Waaw, mën na ni la ko indi seen bëgg-bëgg ci leen Yàlla far ba lii mën a am. Ñu ngi leen di siyaare te di leen gën a soññ ci cër bi nga xam ne moom leen sëriñ bi cëral ak taxawaay ci tax ñu soññ ko baax. Kon daal siyaare nañu waa Télé Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Yéen ñoo ñu nekk Amérique ci njaboot Sëñ Mor Penda, moo xam sët la, moo xam taalibe la, ak ku fi ne rek. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Sëñ Fallou, sant nañ bu baax. Yow itam ñoo ngi lay delloo siyaar te di la ñaanal suñ borom guddal fan wi lool, ba loo naal fas yéene koo lëggéeyal Sëriñ Mamar ak Sëriñ Touba sangam ba, suñ borom kàttanal la te dëgëral la. Di siyaare bu baax it njabootuk Sëriñ Mamar Penda gi nga xam ne ñoo nekk foofa, ni nga ko waxee rek te nga lim leen ba yeggale. Ñoom itam ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay, ndax ñoom it kóllëre gi ñu fasanteeg télévision Mafatihul Bichri, waxtu wu nekk ñu ngi koy sàmm ñoom it te di ko matal. Ñoo ngi leen ci siyaare bu baax te di leen ci ñaanal suñ borom guddal seenu fan te yokku leen. Di siyaare bu baax it ki Sëriñ Mor Samb, Mi nga xamante ne bi liggéey bi nga xam ne tey moom la ñu suñu borom baaxee, muy liggéey bu rëy, ci moom la ko suñu borom jaarale. Mu nekk koo xamante ne bi ku jàppale télévision Mafatihul Bichri la ci liggéey bi. Sabab la nag mooy da caa bokk, waaye nag yemut ca bokk ga rek, waaye ñun ñii nga xam ne it ñoo ci nekk di yëngu it, kenn ku nekk wet gam la ca war a taxaw rek ma nga la cay taxaw. Kon ñi ngi koy sant, di sant ñi mu bokkal liggéey bi, di nga xamante ne bii mooy Sëriñ ma Jama Mbay mi nga xam ne wax naa ko ni ko histoire yoonu murit bu nu demee ay at ci kanam danañ la ci bàyyi xel, ndax it jël say jumtukaay yu seer lool, booleeg sa àddina ak lépp daal ni jébbal naa ko Serigne Touba, loolu it yombul. Kon loolu it ñu ngi ko ci sant. Wax naa ko barki démb ci koor gi ne ko histoire yoonu murit fulkub Serigne Bassirou bi bokk nga ci télévision yi njëkk a jël seen doole, seen alal jëf ko ci te Sëñ Touba rekk tax. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom it liggéey bii mu sumb yàlla na ko suñ borom àggale ci barkeb Serigne Saliou. Di siyaare bu baax Serigne Gora Diallo mi ñu ko àndaloon mu féete ci wàllu caméra bi, Serigne Khadim Gueye ci wàllu montage bi. Mbokk yi, kon lii lañ leen jëlal si woon tey fii ci Mbampana, àndoon kook Serigne Fallou ak njabootuk Serigne Touba gépp. Di leen jox dig daje ci beneen émission gëstub mag ñi, ñu waxtaane meneen mag mu baax ndax ñu mën caa jariñu. Jërë ngeen jëf.
Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leena bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu.